لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال
Xam ne dañoo am doole nag, comme niñ koy gisee rek, ñëw nag fas yéene aaki moo suuf sa buñ ko doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokki soppee daara Saxum Touba, seen mbokkum taalibe, seen taalibe Dame Mbaye mooy dellu si di ziarat ñëpp rek. Waaw, li tax ñu dëggaat mooy émission bu am solo bi sëñ Moustapha Diakhaté dugal. Waaw, nga xam ni solo si moom foo ko takk weesu moom. Tey moom sëñ Touré moom indi na lu am solo. Waaw, maanaam jamono ji ni mu demee ak technologie bi. Waaw, nga xam ni doomu aadama jafe-jafe yi mu am fi mu toll nii, te loolu yëpp yóbbee ko ko. Waaw, nga xam ni wax na ni fi nga xam ni fa la nit daan liggéey lu mat 20 nit, tey buñ fa dee nekk benn robot lañ fay teg muy def seen liggéey. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi di jëflanteeg tubaab yi, yaakaar naa xam nañ ci lu bare bare bare. Waaw, ndax loolu li ko waral sax dëgg-dëgg mooy waaw compétition bi am ci marché bi. Nga xam ni tey boo amee contrat, boo mënul satisfaire demande bi, waaw, par force da ngay trouver solution rek pour mën a rester ci marché bi. Waaw, bu ko defee nag ñeneen ñi buñ la ëppee doole, faaw nga ut solution. Ni nga koy defee nag mooy loolu, jéem a ut robot yi ñuy gën a gaawal sa production, wala sax machine yi nga am ba noppi nga fexe ba soppi ko ñu mën a jëflante ak robot yi, nga xam ne da nga koy soppi ba def fa ay robot. Waaw, bu ko defee yow li ngay liggéey, robot yi ñoo ciy gën a gaaw nit ñi. Te itam li ci gën a yéeme mooy loolu, nga xam ni robot bi moom, nit ki li muy génne ci liggéey, robot bi day mën a génne lu ko ëpp fop. Waaw, lu ko mat ñaar, waaw, wala lu ko xaaj, maanaam double bi lay génne wala 50% de plus. Waaw, bu ko defee nag foofu moom day yéeme. Waaw, surtout ci àll bi nga xam ne Europe. Waaw, loolu suñu mbokk Sénégal yu bëree bëri bëri, wax dëgg Yàlla, loru na ci, ndax li ko def mooy boo amul benn njàng mi, waaw, lu ci bëree bëree bëri, bu ko defee day mujj loolu dootoo ci mën a bokk daal, liggéey yooyu dootoo ñu mën a bokk. Waaw, léegi bu ko defee nag yow li ngay mën mooy féetewoo liggéey yu diis yi. Waaw, ñu ci bari ñàkk nañ ci, wax dëgg Yàlla, seen liggéey, ndax compétition yi day dem ba yow dootoo ko mën a dékku, ndax benn li ñuy liggéey yëpp de dañ koy def ci ay machine léegi, ay machine, ay computer. Waaw, bu ko defee yow production bi ngay liggéey, da ngay lancer programme, maanaam di li ngay lancer am feuille boo xam ne dañ lay jox li ngay liggéey moo ciy nekk, li ngay liggéey nangam par heure ngay war a def nangam, boo tàmbalee liggéey nangam, lii yaa ngi waajal machine bi nangam, lii yaa ngi commencé sa production nangam moo war a génn par heure. Waaw, loolu yëpp nga war koo def ci computer bi. Bu ko defee nag yow boo amul benn base bi, xam nga loolu day jafe. Waaw, ba ñu ku ci ñàkkul sa poste tam, yaa ngay mujjee ca liggéey yi nga xam ni dafay metti lool, diis. Waaw, bu ko te li muy metti metti di diis, li ci gën a bon mooy amul benn avenir. Waaw, tey maanaam boo fa jógee suba ku ñëw mën a def li ngay def. Waaw, te loolu moo yéeme. Waaw, bu ko defee nit ñi dañuy gën a sonn te duñu am benn avenir. Waaw, ci wàllu liggéey ba noppi, li ci gën a yéeme mooy li ngay fayeeku sax maanaam du yokk benn yoon. Waaw, ndax li koy def mooy bu fekkee indi nañ robot buy liggéey li ngay liggéey, daanaka yow da ngay naan siiwa sax. Waaw, maanaam des ci sa poste bi nga amakus néew koy revendiquer yenn yi. Waaw, bu ko defee nag, waaw, lu yéeme la. Waaw, moo tax daal waxtaan wi am na solo lool. Te itam li ci gën a doy waar mooy maanaam politique yi ñuy def, dañuy fexe ba yokk itam wàllu retraite yi. Waaw, nga xam ni koo xam ni yaa ngi waroon a retraite à 60 ans, ñu bëgg laa yóbbu ba 65 ans wala 67 ans. Bu ko defee yow da ngay mujjee toqi sax. Waaw, liñ ciy bëgg mooy nit ki toqi. Waaw, bu ko defee boo toqee yow am nga possibilité sax anticiper sa retraite. Waaye foofu itam boo ko defee, liy musiba bi mooy boo ko anticiper, maanaam li ngay jot par weer dalu dul mën a fayal say soxla. Nga xam ni bu dee ci tubaab yi ñoom daanaka ñu ci bari sax Bu ñu ñàkkee seen liggéey wala yenn dal dañuy far xaru benn yoon. Waaw, ñenn ñi di xalaat duñ ndax duñ ko mën, ndax amuñ ku leen dimbale. Waaw, bu weer dee boo mënul satisfaire maanaam say soxla rek day xaw a yéeme. Nga xam ni nit ki daal dañuy dema dema dem ba sonal ko ba daanaka jaam lañ koy bëgg a def daal, ni mu la ko mën a waxee. Waaw, waaye sëñ Mor dafa wax ci biir ni itam xanaa gisoo lim gisagul mooy raisin ak luy defar ay xar ak yooyu, waaye moom ma koy wax ni loolu moom am na, egg nañ ci. Waaw, ndax fii bu njëkk ba tubaab yi bu ñu mësaan defar seen raisin yeeg yooyu, nit ñu baree bari la ñuy jël ñuy witt ak seen loxo. Waaw, nga xam ne nit ñi fii daan nañ liggéey seen usines yi ba pare, maanaam période wat raisin nga dem wati raisin, waaye fi mu toll nii mënatoo ko. Waxuma la ñi am ñi fa daan liggéey sax liggéeyatuñ fa, ndax lépp oto koy def léegi. Xam nga bu ñu demee ba oto di witt raisin, loolu yéeme na, bu boo tegul sa bët duñ la ko wax, te diir bu gàtt la koy def. Waaw, diir bu gàtt ci la koy def. Waaw, yii defar xar yeeg noonu naka noonu. Waaw, léegi nag loolu dafa am lu yéeme loo xam ni man jàpp naa ne moo ci dugg, muy politique bu yéeme. Ndax lu mel ni ñun suñu réew yi nii dañoo fexe ba nit ñi gental seen dëkki maam yi dem Europe. Bu ko defee bi ñu demee Europe, au lieu ñu maanaam dëkk yi ñu dëkkoon ñu des fa exploiter suuf sa def fa ay dëkkuwaay, déedéet, dañ ko bàyyi complètement, maanaam uti fu mel ni Dakar, uti fu mel ni yeneen dëkk yi, dëkk fa, daal di gental dëkk ba nag. Bu ko defee boo gentalee dëkk ba nag, li ciy topp mooy maanaam bu bis boo fa bëggee delloo day laaj ay moyens yu colossal. Bu ko defee yow su doole dootul ko may. Léegi loolu li fay tegu nag mooy léegi ñi nga xam ne dañoo am doole nag, comme niñ koy gisee rek, ñëw nag fas yéene aaki moo suuf sa. Buñ ko doon jënd sax mu baax, waaye dañ koy daal di bëgg a nangu. Bu ko defee nag coono yooyu ñu teg ni mooy tax nit ñi dañuy dem ba am ay jafe-jafe yu baree baree bare. Moo tax ni nga ko junjee noonu, Sëñ Fàllu Mbàkke waxoon na ko bu yàgg. Waaw, te doomu Sëriñ Tuubaa yi sax dafa mel ni ku fi toog rek junj ko nit ñi ne nañ dellu si suuf yi. Waaw, xabtal nga nit ñi. Sëñ Sidi Muxtaar joxewoon na fi ndigal, garanti nit ñi ne day baax, waaye ñu baree bari gis nga. Waaw, daanaka dafa mel ni suuf si daal dañ koy xaw a te mooy avenir wax dëgg Yàlla. Loolu nag ma jàpp ni solution bi doon am mooy maanaam ñi ñu jiite gouvernement yi ñoo waroon di dimbale seeni nit, waaye duñ ko def. Buñ ko dul def nag, léegi nit ñi si boppam ñi nga xam ne ñooy teg ñu leen di jiite ñoo war xool ñu baax, ñoo xam ni wax dëgg Yàlla am na ñuy jomb, am na ñuy bëgg, ñu jiital leen. Bu ko defee su boobaa yooyu yëpp day yomb, nekk ay yomb yomb, waaye du doon ay jafe-jafe. Moom daal wax dëgg Yàlla émission bi am na solo lool. Yàlla na suñu borom taxawu leen te yokk xam-xam. Jërë ngeen def, macha Allah. Waaw, mbirum xam naa ni lu mel ni Akon boobu, xam naa ni li nga def nii dafa mel ni murit yëpp nga ko defal, ndax day am na loo xam ni bu xewee ci yoon wi rek, te bu ñu càmbaree taarixu yoon wi du maanaam du dëppoog loolu, wala mu jaaxal nit ñi, indi ay lënt ci xel yi, day mel ni booba rek suñ borom dalay sol loo xam ni da nga koy maanaam da nga ciy ubbi xelu nit ñi. Waaw, da nga ciy xel dalal tele xelu taalibe yëpp. Waaw, loolu nag day wane ni rek ni ma ko mën a jàngate mooy Serigne Touba daal moo lay liggéeyloo. Waaw, ndax am na yoo xam ni moom bu tombewut ca jamono booba rek, daanaka ay pexeek ay yooyu du ci dugal nit daal. Waaye day mel ni sëriñ bi kum liggéeyloo rek moom sa mbir noonu lay demee. Waaw, nga xam ni daal xam naa ni wax ji intervention bi nga ci def jub na, tegu na ci yoon. Waaw, tegu na ci yoon wi mu war a tege. Waaw, te itam xel yi dal nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla xel yi dal nañ ci bu baax, ndax ni ngeen ko waxee rek noonu la demee. Waaw, nit amul lenn loo xam ne lañ ciy yokk, ndax wax moom ki ko war a wax bu ko waxee rek wàcc na. Waaw, xaj na ñun suñu jëmm yeeg yooyu tolluñu fenn, amuñu benn kàddu, du ñu ñoo xam ne war nañoo wax. Waaw, waaye ku mel ni yéen bu waxee rek te wax ji tege ci yoon, te fa mu ko war a waxee la ko war a waxee, amul lum ciy nëbb, amul lum ciy petoo ko wéetoo, te wax ji leer nañ, wax dëgg Yàlla, ak cant la, ndax loolu alerte la boo xam ni dina éveiller conscience yi wax dëgg Yàlla. Te loolu dafa mel ni am na, ndax ñu ngi xool ci YouTube bi ñu baree bari fi mu toll nii ñu ngi ciy def ay réaction daal. Waaw, xam ne xaj na lu bari maanaam dañ ko dul leeral niñ ko war a leerale.
Waaw, ba mu ay jéggi dayo nag. Waaw, waaye ni ngeen di def nii, lu jóg rek loo xam ne méngoowut ak yoon bi wala mu indi jaax-jaaxa rek, boo duggee rek, wax dëgg Yàlla, ci sàq mi def sa émission, def ci ay leeral yu am solo, xelu nit ñëpp dal. Jaxate, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax lu mel ni musée ku tedd ki, maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa rek, waaw, alal ju ciy dugg rek war naa doon alal ju lew. Waaw, ginnaaw sëriñ bi bañoon na ko ba du laal xaalis. Ku mel ni Sëriñ Saliou Mbacke, gis nañ ko ba tàyyi, nga jox ko xaalis mu dugal ci poosam, xaalis ñëw mu sànni ko wala du ko nangoo laal. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Waaw, kon nag loolu jàngat yu bari la rek. Waaw, foofu lañ ci yem, xam naa mbir moom duñ ci ñemee xuus. Waaw, waaye yéen moom ginnaaw féete ngeen fu ngeen war a waxee, ñu ngi ciy sant bu baax Jaxate. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, est-ce que Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa al morom. Di amati mbégte lool rek ci jataayu murit bi nga xam ni moom la ñu sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim indil tey. Nga xam ni lim ñu njëkk a présenté, wax dëgg Yàlla, taalibe yëpp bég. Waaw, ndax li ci njëkk am rek mooy mbind mi nga xam ni Cheikh Salih bind na ko, ñu mën koo barkeeloo, gis ko barkeelu ci. Waaw, loolu rek tawféex la. Waaw, waxuma la lettre bi nag jóge ci Sëriñ Saliou jëm ci Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, ci lan sàkku ngan goo xam ni mi ngi ko doon sàkku ci moom ngir mu ganasi ko. Waaw, ngir mu ganasi ko. Xam nga loolu cofeel gu mag a mag da ciy feeñ, ndax nit ki képp koy sàkku mu ganasi la rek, naw nga jëmm jooju, naw nga jikkoom te bëgg nga ko. Waaw, waxantuma la nag muy koo xam ne da ngeen a bokk deret, dol rax ci dolli muy sa doomu baay, niñ ko mën a waxee ci ak mbokk. Loolu jàngale bu rëy daf cee am, ndax jamono jii nii doomu baay niñ ko jàppee, maanaam ay wujj la ñuy doon, wala ay ñu dem bay sax noonu. Waaye da ngay gis bennoo gi, waaw, bennoo gi ak fonkante gi ci am, ak cofeel gi am seen diggante, ak joxante cër bi nga xam ne joxante nañ ko. Waaw, ni ngeen ko waxee itam, ku ci nekk ci ñoom rek day mel ni Serigne Touba ngay xool ci sa morom. Ñoo ngi jégalu baat boobu. Waaw, ndax xam guñ xam Serigne Touba ni ay mbiram ni mu ko defee, ku nekk rek dalaa cëral ba nga xam ni boo toogee jotaayam rek da nga koy mat sëkk. Te ñoom nag ñu xàmmee gi rek mooy ku ñu gis ci ñoom rek, ku ci gis sa morom jàppee ko ne Serigne Touba, ndax dafa mel ni du ñu doyal ci ngërëmal Serigne Touba ñoom. Ndax ku ci nekk mënoon ngaa doyloo sa cër, waaye ngërëmal Serigne Touba dafa mel ni ñoom fu ñu toll dañ koy dàkk. Loolu nag leçon la ci ñun. Ginnaaw liggéey façon liggéeyal Serigne Touba yi bari na, nit yi Serigne Touba yi bari nañ, ñi Serigne Touba gërëm bari na. Kon ñun duñu mës a doyal ngërëmal Serigne Touba. Lépp lu baax lu ñu gis rek dinañ ci fas yéene sàkk ngërëmal Serigne Touba. Loolu sax xanaa moo ñu tàbbal ci barab bii nii. Waaw, sàkk ci ngërëmal Serigne Touba moo ñu tàbbal ci barab bii nii. Yàlla nañ ko ci amee. Waaye nag nga gis Serigne Saliou ci lettre bi, damay wax ni doomi Serigne Touba yi daal, njabootuk Serigne Touba ay kéemaan lañ, ndax dañoo baaxoo gis daanaka nit ñi ku fesul lool wala ngay wax wala doo nangoo laal lenn ci njàngum nasaraan, dañuy foog ni xamoo dara. Waaye njabootuk Serigne Touba yi dañoo gën a xam ñëpp, jiital yar bi ak kersa gi. Loolu nag li koy wone fii ci lettre bi mooy sëñ Moustapha bi ngay liir, bi ñuy liiral lettre bi, dafa mel ni Serigne Saliou tuddul sax Tëngéej, mais Rufisque, baatu Rufisque la jëfandikoo. Nga xam ni kon foofu rek dalay wonal ni maanaam kii ku géeju la ci xam-xam. Waaw, intellectuel bu nëbbu la. Waaye nag ñooñu ku leen ca fekk si rek xam ko nag. Waaw, nga xam ni war nañoo jànge ci ñoom loolu ñu naan humble, ñu ko def lañ. Waaye dañoo peek àdduna xam ko. Waaw, sëñ Muntaxa mi rek dégg nañ bi mu toogee di wax ak murid yëpp fi mu nar a jaar, da leen ni bi ma jógee àdduna laa njëkk a jàng. Loolu nag doxinam fi mu toll nii wane ne ndek àdduna boo ko jàngul, boo jàngee xam-xam ba am li nga war a am lépp te xamoo àdduna, àdduna da la gasal kàmb. Bu la gasalee kàmb nag, boo ca duggee daanaka xam-xam ba nga amoon ak lépp dootul jëriñ dara. Lu am solo la. Te ñoom nag Yàlla dañoo xam àdduna bu baax nag, nga xam ay naxam ak lépp te soxlaaluñ ko dara. Waaw, soxlaaluñ ko dara.
Loolu ak cant la te jàngi ki na. Waaye nag man li ma ci gën a yéem mooy tawxiid gi ci biir lettre bi, maanaam ak teggin yi. Tawxiid bi mooy lépp lu Sëriñ Saaliw wax rek da ngay gis da ciy teg incha allah bu neexee Yàlla suñu borom. Waaw, ba noppi di ñaan Sëñ Fàllu teg ci ay teggin. Waaw, rafetal gi, ihsaan gi, gis nga. Waaw, teggin yi. Loolu nag ñun murit ñu war koo jàngataat bu baax a baax a baax a baax a baax fi mu toll nii. Teggin yi ak tawxiid si suñuy wax, suñuy jëf ak lépp rek. Waaw, muy la am solo. Maanaam indil nga ñu itam Cheikh Anta Diop mi nga xam ni ndeysaan dañoo Sénégal dañoo xoolee ba mu rëccu ñu ba suñ borom yóbbu ko te xamuñu njariñam. Waaye wax ji mu wax li ci gën a am solo rek mooy colonisation bi ñu defal, waaye ñun ñu toppaat ci mel ni bëgguñu koo xam ne dañ laa ne am nga indépendance, waaye déedéet. Maanaam li nga xam ne nit ku ñuul moom lay xalaat, ñun complexe nañ ba jàpp ni maanaam nit ku weex bu xalaatul jox ñu rek ñun suñu xalaat baaxul. Xoolal loolu tey bu fekkoon dañ ne si suñu bopp tey avancement bi ñu am, développement bi ñu am, loolu nag Serigne Touba da ko wane woon bu yàgg a yàgg. Waaw, Serigne Touba da ko wane woon bu yàgg a yàgg, mi ngi fi du jeex. Waaye nag buñ ko nanguut a topp moom li ñu dal di ñu dal rek. Complexe boobu nekk ci ñun ak suñu njiit yi moo yéeme lool. Ba tey moo ñu indil mbir yi nga xam ni ay UNESCO yooyu ñu ngi koy taxawal. Xoolal seen programme bi biñ ko dalee taxawal, mbirum homosexualité, dem ba tey ba tuddee ko genre ngir ndax nit ñi. Fi mu toll nii fii nii Europe sax boo fi nekkee ngay gën a xam ni mu yéemee, ndax li ko def mooy fi mu toll nii yemut ci jox leen seen cër, reconnaître leen nañ maanaam ñu war a doxe ni ñuy doxaleen, waaye déedéet, fi mu toll nii sañoo leen a boddi, sañoo leen a xoole nen ni wala nga wax ci ñoom baat bu ñaaw. Fi mu toll nii dafa mel ni yow mi nit normal, suñ borom sàkk la góor sàkk jigéen ñu war a ànd, dafa mel ni loolu nekkatut, loolooy lu anormal bi fi mu toll nii. Ba ci tale yi dañuy obligé jël ñoo xam ne ñooñu lañ ci bërëbu liggéeykaay yépp yépp, foo dugg dafay mel ni dañ leen fay imposer par force te mënoo ci dara. Lépp looy, bu dee banque ngay dem di nga jëflante ak moom, bu dee avion ngay dugg di nga jëflante ak ñoom, bu dee da ngay faju ci sa yaram di nga jëflante ak ñoom, te sañoo ko bañ. Xoolal ma mbir moom fi mu toll nii. Waaw, te li ci gën a yéeme mooy li ñuy doxal fi mu toll nii, fexe nañ ba Covid bi ñëw. Li gën a am solo ci diggante nit ak nit mooy saafonte, ñemente, jegante, ba ku nekk xam jafe-jafe sa morom. Nit ki sax di nga am jafe-jafe léegi, sa mbokkum jullit jege la, waxtaan ak yow, ngeen saafonte sa jafe-jafe dem. Waaye xool fi mu toll nii, nee nañ distance, nit ki da ngeen a war a am distance, sol masque. Mënoo sax fexe ba gis nit ki bu la soree mu gis la, xàmmee la, ndax mi ngi am mbégte ci yow, ndax mi ngi ay bëñam yaa ngi koy gis. Loolu rek mënatoo ko gis fi mu toll nii. Koo gis da ngay yaakaar ni day mel ndax xamoo mi ngi kontaan wala xamoo mi ngi lay ëmbal cofeel wala dara. Maanaam signe yooyu di joxe tey egg ci xolu doomu aadama, loolu yëpp lañ fexe ba fànq ko nag. Luñ fa wuutale ak tiitaange lañ def ci xolu nit ñi. Tiitaange googu nag bu xasee am ci nit, lañ cey teg mooy fi mu toll nii dugal vaccin yi. Nit ki bu tiitee ba toll fenn fi, loo ko sant rek mën na ko def. Te fi mu toll nii ci loolu lañ toll. Léegi nag dafa mel ni population yi ñoo war a yeewu te xam seen njariñ. Vaccin yi itam ba ñuy soog a tàmbale dañ ne woon vaccin yi fii ak 2 ans du mën a pare. Ñu dem ba mu yàgg te vaccin yi ku ne xam ne ni buñ ko génnee ci ay janax ak ay golo ki yooyu lañ koy essayé ba mu mat 10 ans ba fiable. Waaye léegi fi mu toll nii moins d'un an génne nañ fi ay vaccin. Waaye man damay laaj ndax vaccin yi du loo xam ni dafa bokkoon ci programme bi ñu préparé woon ko déjà wala déet, parce que ni mu gaawee nii defuñu ko fenn test bu Amérique génn, bu Angleterre, bu chinois. Léegi temps yi fan yi ci ginnaaw incha allah temps yi di ñëw nee nañ bu Italie dina génn. Yooyu yëpp ndax lu lañ préparé woon ba teg kon lu yéema la, lu mat a jàngale te nit ñi nañ ci bàyyi xel. Ginnaaw ñun suñu gouvernement yi maanaam amuñu fulla ba fayda, population moo ëpp doole, na ku nekk taxawee ni nga war a taxawee rek. Lu am solo la macha allah, te wax dëgg Yàlla lu mat a yeete la. Bi ci des mooy alerte bi nga xam ne sëñ bi daa mel ni bi mooy ñaareelu yoon bu am solo boo ci def taxaw seetlu alerte sàcc ji nga xam ne ñu ngi koy def ci xar yeeg bëy yeeg, waaw, ci jur gi. Nga xam ne dafa mel ni fii moom ñi ñu jiite moom ku leen di xaar ku nekk ci jafe-jafe ngay dëkk.
Loolu moom dama foog ni rek, sëñ Moustapha, maanaam ñi nga xam ni dëkk àll yooyu ñoo war a def seen mbootaayu bopp, xool ban solution lañ am pour aaral seen bopp seen ay jur, ndax buñ ko deful duñ leen ko aaral mukk, te lu ñu yar ba am cee yaakaar ñu ñëw sàccal leen ko. Waaye bu ñu booloo nag ba am seen fullay bopp, ku ñëw di leen sàcc ñu fexe ba jàpp la, tëral seeni mbiru bopp, bu boobaa dinañ sàmm seen yëf te kenn du leen ko tere. Waaw, li ci tege mooy forage yi, mbirum ndox mi nga xam ni ñu ngi koy am ñoom jafe-jafe yooyu. Wax dëgg Yàlla, dafa mel ni ni ko tubaab di waxee rek, gouverner c'est prévoir. Bu fekkoon dëgg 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 intérêt nit ñi jiite moo leen soxal, da ngay fekk nit ki ci lam nekk, jafe-jafe yom ci am rek, nga ne ko yan jafe-jafe nga am, ngeen ànd dox ci loolu, nga saafaral ko. Nga gis mbir mi ni muy nekkee, maanaam successivement ni muy ñëwee, jafe-jafe yi ni ngeen koy saafara ba développement mën am. Waaye déedéet, da ngay fekk nit ki ci mbiram, moom mi ngi ci point A, war a dem ci point B, léegi nga tëb point yooyu yëpp bëgg egg ci point Z. Loolu yëpp ngir jaxe sa xelam, ngir yow mën a jëfandikoo sa doole ba nax ko. Loolu mooy mbir mi. Ba ci mooy jafe-jafe yi nga am, yi nga xam ne moo am ci jafe-jafe suuf si, suuf yi jàmbur yi ñuy nangu. Ki la jiite bu la yiirul aar la, loolu day yéeme. Waaye nag taxawaayu population bi rek moo war a soppeeku nag, moo war a soppeeku. Ndax itam fii ak loolu amul, ñi nga xam ne ñooy politiciens yeeg di xool seen intérêt bopp, boo dee fu ñu la gañe nga ne naa faagagal kooku, bu may indi courant teggi ko, bu may indi ndox teggi ko, ba noppi boo amee ay jafe-jafe nga seetaan ko. Loolu yéeme na, loolu matatoo njiit, ndax njiit da ngay yërëme, waaw, di jéggale, di baale. Waaye loolu gis nañ ni jafe-jafe yi nga souligné ñëpp, sëñ bi, yu am solo te itam nit ñi ci war a bàyyi xel, ndax nit ñi ngay waxal fi mu toll nii waxaloo ñi ñu jiite, ndax ñooñu moom yaakaar amatul ci ñoom. Kon ñoo ngi sant bu baax Jaxate, waaw, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, ku leen topp moom di nga am xam-xam ci doxinu réew mi ak jafe-jafe yi am, ndax dëkk àll yi couche la boo xam ne dañ leen a fàtte te ñoo am solo lool ci économie réew mi. Ñoo ngi sant bu baax Jaxate, di leen ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi te nga amee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ñu amee ko ci barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.